Partagé leen information bi ci xët mu njëkk L'Observateur, ku ko dégg na ko jottali sa morom. Ginnaaw suba ci àllarba ji ca la ñuy delloo si Assane Diouf. Bi leen journal bi, Assane Diouf borom Doome TV tolloon bitim réew ga ci Amérique, nekk ci internet bi di saaga waa Sénégal. Gannaaw ba ñu ko jàppee ci États-Unis, waa FBI ñoo def lu ni mel, doon ko enquête. Ca la ñu gis ne moom Assane Diouf ak nekkam ci Amérique tegewul ci yoon, amuti kayit, séjour illégal. Moo waral Américain ne dañu koy rapatrier, delloo si ko Sénégal gi mu jóge woon. Moom Assane Diouf ak yeneen 20 doomi Sénégal yu nekk ci situation bi mu nekk, ñoom la ñuy rungandoo delloo si leen ci réew mi. Ab roplaan vol charter moo leen di indi, mission d'escorte bi leen war a escorter ba ñu yegsi ci réew mi ay 2 heures du matin ca la war a atterrir ci aéroport Léopold Sédar Senghor. L'Observateur leeralal ñu li tax Assane Diouf nekkoon ci internet bi, kilifa gu baax gu nekk Sénégal rek mu lay daggali saaga. Assane Diouf dafa nekk Amérique, amuti kayit, pexe mu ne jéem na ko ngir ami kayit, yëf yi sottiwul. Mu ne xaaral ma tooñ waa Sénégal, su ma leen tooñee di leen saaga danañ ma tëkku, menacé ma. Bu ko defee mu dajale preuve de menace de mort yooyu, yóbbul ko justice bu Amérique, ne leen may leen may kayit ma toog fii, ndax sama réew di Sénégal bu ma fa delloo dañu may rey. L'Observateur nañu Assane Diouf loolee la bëggoon, waaye yëf yi doxul. Direct Info nañu moom dafa gëmul ne Assane Diouf dina ñëwaat Sénégal, ndax nangoo nañu ci site information bu ñu naan Dakar Midi. La mu bind moo di ay lobby yu nekk ca Los Angeles ga ca Amérique ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir ñu bañ a dellu si Assane Diouf Sénégal. Ba ñu ko jàppee ba léegi amatuñu jàmm, ñoo ngi daj lu ne ngir ñu bañ ko rapatrier, donte kilifay réew mi loolee la ñu bëgg ba sàkk ko ci Interpol. Enterrement bu ndem si Yàlla Alioune Ardo Sow borom CSE mi ngi ci yéen kaay ñu xëyandool. Le Soleil national xëy roba Alioune Ardo Sow mi faatu woon keroog ca Paris ga ca France 23 ci weeru août. Démb la ñu ko jébbal boromam ca sëgi jullit ya nekk ca Yoff. Ca levée du corps ba, Soleil national nañu république bi yëpp fa daje woon ngir delloo ko njukkeelu mujj. Foofee sax fa la président Macky Sall waxee ne pont de l'émergence bi ci boori stade Léopold Sédar Senghor léegi ndem si Yàlla Alioune Ardo Sow la ñu koy tuddee. Président bu Mali di Ibrahim Boubacar Keïta, yéenekaay bi nañu moom it ma nga woon ca rob ba, seedeel na fa Alioune Sow seedeel su rafet, nee na jullit àqan moo fi jóge. L'Observateur nañu moom Ibrahim Boubacar Keïta, président bu Mali, nee na Alioune Ardo Sow mi fi bàyyeekoo royukaay la woon ci moom, baayam la woon. La Sénégal nañu gannaaw vacances yi gouvernement bi nekkee woon, léegi ci jamonoy jaale ci le président Macky Sall nekk. Démb ma nga woon ca Touba ak ca Taïf, demoon fa ngir jaale ji gannaaw wàccub liggéey bu Serigne Abdou Fata Mbacké Gaynde Fatma. Le Quotidien nañu def na fay ndénkaane, moom président def na fay confidence, wax na fa lu ñu bari xamul woon ci moom. Président Macky Sall nee na ak duggam ci yoonu murid Daaru Xuddoos la jaare. L'Observateur nañu confidence yamul foofee, ngan ga la muy xat-xat terewul wax na fa wàllu politique ba am lu mu dénk gaañi ci défaite bi Benno Bokk Yaakaar am ci diwaanu Touba ci wote député yi. Nee na Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Bali, bi ñu koy def tête de liste ci département bi, du moom moo ko demandé, man maa ko ko def, te teg nañ ko ci coono bu dul jeex. Vox Populi nañu Macky Sall ngar dajjoon na défaite bu Benno Bokk Yaakaar bi ci législatif yi ci diwaanu Touba. Nee na bu ñu ñàkkee Touba du kenn ku dul man Macky Sall, man mi jël Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma def ko tête de liste te bëgg ko woon. Ñi bëgg a xam lu président Macky Sall di waajal ñooy waa Direct Info. Loolee la xëy di laaj. Journal bi boole ko ak photo bu Macky Sall toogee tiim taabalam, teg ciw kayitam, yore bigam di bind ak di calculer. Journal bi nañu li ñu xam daal moo di ay coppite yu rëy nar na am ci gouvernement bi fan yi di ñëw. Enquête dina kay nañu remaniement bi ñëpp a ngi koy xaar, waaye kenn tanewul ci nan la Macky Sall fas yéene doxale. Lépp la bourrier da ko nëbbu ne ak ndëmbo rab yu topp suñu gaynde yi jigéen yi ci wàllu basket bi na leen bàyyi. Stade dina kay nañu afro basket bi jigéen ñi doon basket ca Bamako ga ca Mali, xalam demoon na bay neex ci Sénégal, buum nga dagg démb. Nigeria moo leen xañ coupe bi, 65 ci 48 la leen dóor, waaye nag terewul Sénégal dana bokk ci coupe du monde ci wàllu basket bi am ci Espagne atum 2018. L'Observateur nañu dimanche moo ñu jigul. Le Quotidien nañu naam Sénégal ñàkk na final ba, waaye basket katu Sénégal bu jigéen bii di Astou Traoré moom ñàkkul, ndax bokk na ci cinq majeurs yu afro basket bi. Les Échos nañu moom Astou Traoré mooy MVP bi. Yéenekaay bi nañu gaynde yi ñàkk nañu final ba, waaye gàcce ngalaama, jooy nañu nag bay bëgg a dee. Moustapha Gaye ma leen di tàggat, mu di seen entraîneur ba, ne bu fi jógee dafay arrêté, dafay bàyyi, ndax yaayam moo ko ko sant. Wax na ko ba noppi moom Moustapha Gaye, te du daf wax waxeet. Ku wax lii wax la ca des. Nañu wax ci gëstu ba enquête dina kay xëye tey jii, mi ngi ko jëmee ci jigéen ñi nga xam ne seen àdduna nekkee wuñ ci dara lu dul sàcc. Jamonoy tabaski gi, journal bi nañu dañuy mel ne ñu poobaru. Fa ñu gën a yab nag moo di marché asalem.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel.